بايعت خير الورى باللوح والقلم لوجه رب الورى ذي اللوح والقلم.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wasalaatu wasalaamu ala sayidina mawlana Muhammadin il karim wa ala ali beytihi l kiram at-tayyibin at-tahirin zawi ridwani wa tamkin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun ci seen site internet bi di Al Khadimiyyah TV, ñu dellu siwaat rek ci seen jataay bi nga xam ne baaxoo nañ koo ànd, muy Allahu wal Qalam, doon jataay boo xam ne dañ coo baaxoo di dalal yenn ci bindkat yi ak gëstukat yi nga xam ne ñu ràññiku lañ ci yoonu murit. Tey ji nag war a doon suñ juróom-benneelu jataay, ñu war cee ànd ak suñu mbokk di gëstukat di bindkat Sëriñ Saalihu Gueye, nekkoon ci daaray Xelkom. Téere bi nga xam ne nag moom lañ tànn ngir war ko waxtaane, téere bu am solo la jëm ci wàllum miraas, muy Sullamu Tullaab ala tariqil irsi wal xisaab. Xam naa ci njëlbeen, comme ni nga xam noonu lañ ko baaxoo defee rek, buñ sante mbokk yi nga xam ne ñooy ànd ak ñun jotaay bi, di sant tamit Sëriñ Mamour Touré mi nga xam ne moo jiite seen bi ak Sëriñ Mbàkke mi nga xam ne moo koy jël ba ñëpp mën cee jariñu. Dañuy jox Sëriñ Saalihu mu nuyoo. Ci biir nuyoo bi tamit mën naa defaale présentation boo xamante ni day jëm ci xamle lenn ci ay jaar-jaaram ak yëngu-yëngu yi nga xam ne ci lay yëngu. Bismillah.
Auzu billahi samihil alim min sharri sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin, sayidina mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xayri xadimihi wa man ihtafa athaarahum ila yawmi ddin. Mbokk yi, ñu ngi leen di fay nuyoo, sëñ Mbàkke, di la wax wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu ak a ziyaar kilifa ak yoon wi muy Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan Yàlla yàggal ko fi ba ay yéeneem ak i naalam mu mottale ko ci gën gaa rafet anam. Di njëkkee ci feddali nuyoo beeg ziyaar bi itam ci mbooleem ñiy topp seen jumtukaay bi ak mbooleem ñuy topp seen site bi ñëw Alxadimiya TV. Di am mbégte itam ci boole gi ngeen ñu boole ci jotaay yi, ngeen di càmbar ñi nga xam ne dañuy góorgóorlu di bind loo xam ne danañ ko mën a jariñoo, ngeen beral ko jotaay boo xam ne dana soññ bindkat yi ak jàngkat yi, tudde ko Allawhu wal Xalam, ndax ñaar yooyu dafa am taarix bu gudd, histoire bu gudd boo xam ne ñëpp xam nañ ko. Di barkeelu ca la sëñ bi doon wax rek: baayaxtu xayral wara zil lawhi wal xalami li wajhi rabbil wara zil lawhi wal xalami, baayaxtuhu bi fuaadi ayna xiina lam arahu ayni wa aqdimuhu lillahi muftarada. Di sant baax ci jotaay bi. Kon ni nga ko waxee, tey ngeen ñëw fii ci ñun ngir bëgg lu baax ak yaatal boole ñu ci jotaay yi. Kon ni ngeen ñu xame rek ci xamle bu gàtt, xañ na jëmm ji moom daanaka xamle gi jërul muy gudd. Ñi ngi tudd Saalihu Gueye, suñ boroom dogal suñuy waajur duppee ñu Sëriñ Saalihu Mbàkke radiyallahu taala anhu. Suñu waajur nag nekk koo xam ne magum murit la woon, ku bëggoon Sëriñ Tuuba ak njaboot gi. Waajuram di Maam Mor Baraama Gueye nekk koo xam ne ca njaareem ku yàggoon ak Cheikh Ahmadul Basir la, ba dañ leen daan jaawale ci col ak Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana. Mu duppee ñu Sëriñ Saalihu Mbakke, ni nga xamee ne suñu mag ñëpp njabootu Sëriñ Tuubaa gi leen tudde, muy Murtada ak Abdul Ahad, Sëriñ Xaadim ak ñeneen ci njabootu Sëriñ Tuubaa gi. Bim ñu duppee Sëriñ Saalihu itam, jamonoy ci bay Sëriñ Saalihu doog a toog xilaafa, muy ay 94 jëm noonu, daan ñëw njaareem ca kër ga jàkkaarloog kër gu mag den rek, kër sëñ boobu sant Jaxate daan fa nekk, mu daan ñu ko jox ñu nekk ci wetam. Waaye nag gannaaw gi lañu sëñ bi yóbbu ci barab yi ñu doon jànge alxuraan ca njaareem, muy diggante kër sëñ Moustapha Guèye ak Daara yi ku ñu wax sëñ Madika Seck ca Njaareem, fa lañ jànge alxuraan ba noppi ci suñu njàng alxuraan, jóge foofee mu yabal ñu ci jàngalekatu xam-xam bu ne woon Njaareem ku ñu wax sëñ Bas Jeng. Mu ngi foofu ci wetu daara yi, diggante sëñ fi ñuy wax ruq daara ci Njaareem. Ruq daara mooy diggante sëñ Malick Dieng, sëñ Baye Souley Gaye, sëñ Abdou, sëñ ak sëñ Mor Fall ak ñooñu. Gannaaw gi bañ jàngee foofu alxuraan ba noppi, jàng foofu xam-xam, ba ñuy ñëwaat gannaaw gi ñu yabal ñu fii ci Touba, ñu ñëw fii ci jumaa ji sëñ As Jaxate Daarul Maarif, àggale fa añu suñu njàng. Gannaaw gi bi ñu nekk di jàng Daarul Maarif, nekk fii ci Mbal, ci suñ benn kër bàjjen bu ñu joxe woon. Gannaaw gi ñu jóge foofu dem daari Cissé cinq bâtiment, jànge fa, jóge ci daari Cissé dem sëñ Abdourahman Daaru Musti, jànge fa, jóge fa dem Mauritanie, defaat tuuti it ci njàngum école mi tuuti aku gëstu. Kon foofu daal xam naa ci gàttal. Ñibbisi nag, nekk caa yu ne rek ci li nga xam ne moom lañ xam, muy di jàng ak jàngale ak a gëstu lu jëm ci xam-xam ak di ko tasaare, ak it ñu dénk ñu ay jumaa ñi, léeg-léeg ñu jiite jumaa di bind, léeg-léeg ñu woole ci ndaje waxtaan nga waxtaan, ak daal lu jëm ci misuwaar boobu.
Jërëjëf Serigne Salih, ñu ngi lay sant bu baax ci présentation bu am solo boobu. Liñ ci jot a déggee rek day wane na moom doomi daara la, ci daara la jàngee ba daanaka lim xam lépp ma def naa wax ne mi ngi ko jaaree tànqee ko tamit ci daara yu wuute yu fasanti ko, muy ci Jurbel ak ci Touba. Bi suñ borom dogalee am njàngam jeexit, mu nekkaat rek ci jàng ak jàngale ak yare, ndax fii ñu nekk nii tey di daara joo xam ne daf ko taxawal, di fi jàngal doomi jullit ñi ak di leen fi yar yarub lislaam bu dëpp ak yoonu murit. Ñu ngi lay sant bu baax ci tontu bu am solo boobu. Xam naa day mel ne téere bi nga xam ne moom lañ tànn tey dafa jëm ci fànn bu am solo, muy miraas wala ilmul faraid wala ilmul irth. Tur wi nag di Sullamu Tullaab ala tariqil irsi wal xisaab. Day mel ne niñ ko baaxoo waxee rek, bindkat bu ne saa bu bindee ab téere dana tànn benn onwaan, benn titre boo xam ne moom lay tuddee téere bi. Titre boobu nag xëy na dana doon loo xamante ni bu koy tànn dana ko gëstu ba mu mën a doon loo xam ne dana attirer nit ki jàng. Buñ doon laaj, dañuy laaj onwaan bi lan moo tax nga tuddee ko noonu. Su ko defee jëmmi téere bi doon manzuma, lu ñu way, kañ la génn ak bayit yi ak lim làmboo ci biir.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mbàkke, ñu ngi lay nuyu bu baax, di ziyaare tey rafetlu jotaay bi. Kon ni nga ko xamee, téere bi mi ngi tudd Sullamu Tulaab ala tarixi irs wal xisaab, maanaam moom lañ ko tuddee. Tur woowu itam ñoo ko tànn ngir am luñ ci jublu, ndax Sullamu Tulaab li muy firi mooy ab esel. Sullam mooy ab esel wala ab raas ci wolof, mooy loo xam ne da nga ciy teg esel, da nga koy teg fii, da ngaa bëgg a yéeg ci kaw, mënoo cee yéeg, nga teg esel, joggi jéego par jéego ba àgg fa nga jëm. Dégg nga, ñu koy wax esel wala ab raas ci wolof. Loolu lay sulam di filli. Sullamu Tulaab mooy esel mooy sàkku ñu xam-xam, mooy esel bi nga xam ne moom la ñuy utiliser ngir yéeg fi ñu bëgg a yéeg, àgg fi ñu bëgg a àgg ci kaw. Fi ñu bëgg a àgg mooy dégg xam-xamu miraas, wax ak xam ko xam gu wér gu dëggu. Kon noonu lañ tudd taalifi téere bi. Téere nag tur da ci am solo, ndax tur day jeexital ci, da nga am tur yoo xam ne day neex a jàpp ci làmmiñ, bu ko defee boroom da koy mën a jàllale, mu neex a jàllale ci waxin, ba noppi ñu di ci sàmmonte lu bari. Li ñuy wax sajon ci balaaxa sax dañ koy bàyyi xel ci tur. Sajon mooy boo nee Sullamu Tulaab ala tarixi irs wal xisaab, booy seet ñaari baa yooyu mujj foofu, alif gi xëcc ko, loolu noonu sax dañ koy bàyyi xel ci tur. Booy seet sëriñ bi radiyallahu taala anhu ak mboolem bindkat yi mën a bind yëpp, tur yi téere yi ñu daan taalif, da ngay gis ñu bàyyi ci xel loolu, da ngay gis ñu bàyyi ci xel loolu. Masaalikul Jinaan bo fi jama faraqahu Daymaani, Tasudu Subaan ila tibaay al maliki Dayyaan ak yu mel noonu. Bu ko defee téere bi kon Sullamu Tulaab la tudd ala tarixi irs wal xisaab. Li tax ñu ne ala tarixi irs wal xisaab, miraas Dafa jaxasoog xisaab muy calcul. Moo tax dañuy wax naan li ci ëpp dañ naan ilmul fiqi, ilmul miraas wal xisaab wala ilmul mawaris wal xisaab. Dafa jaxasoog calcul moo tax. Bu ko defee itam ñu ngi ko taalif ci 2010, ci lañ taalif téere bi. 2010, 2011 ci lañ ko taalif. Moo tax ci njëlbeen gi, ci mujj gi, wax naa bayit wuy firndeel loolu, di wax at mi mate ak bayit yi ni mu làmboo. Maa ngi naan abyaatuhu laxun ala ixtisaari bi awni rabbil waaxibil faxaari. Ay bayitam moom téere bi laxun la. Laxun mooy 130. Lam gi boo ko xadadee dalay jox 30, 30, xaaf gi muy 100 bayit, muy 100. Téere bépp 100 bayit la ak 30. Ma gannaaw gi ma ne xat tamma fi asri Sha'ban al karim fi aami baltasin kama kuntu arum. Ñi ngi ko taalif ci, mi ngi taalif gi, maa ngi koy taalif, taalif gi mi ngi àgg ci weeru baraxlu Saxbaan. Ci weeru Saxbaan ci la taalif gi àgg, maanaam baraxlu ci la ko taalif ba mat. Daa jeex ñu dugg weeru koor. At mi ma ko taalif tolloog 1432 ci hijriya, baltas 1432, seen si tooy si 1000 la, taa tombe ji 400, laam gi 30 ba 2, muy 1432. 1432 nag boo ko xoolee ci miladiya day tolloog 2010, 2011. Ci at moomu ci la taalif gi noppee.
Waa kay, jërëjëf Serigne Salih. Day mel ne tur wi loolu nga ci wax, mag ñi dañ ko daan bàyyi xel lu bëree bëri ci seen turi téere. Mu doon loo xam ne daaneelukaay yi day bokk, tey day tax mu neex a jàpp lool. Moo tax nga tuddee ko Sullamu Tullaab ala tariqil irsi wal xisaab. Mu doon tur bu am solo woo xam ne yaakaar naa ku ko jàngat ku ne danga ci gis lu bëree bëri ci ay njariñ ak ay mbir. Nga leeral it wane na buñ xoolee téere bi lim làmboo ci ay way mi ngi tolloog 100 way ak 30. Comme ni nga ko junjee ci bayit bi nga waxoon sànq. Taalif ko ci atum 1332. 1332.
1432.
1432. Mooy war a tolloog
2010, 2011.
Jàpp 2011 ci miladiya. Xam naa comme que xam nañ laaj boobu ak lu ci aju, dañuy ñëw rek ci laajub ñaareel bi. Mooy kii taalif téere tamit léeg-léeg dana am ay bawaaxis lu ko poussé ci taalif ab téere dëgg-dëgg. Ndax xëy na nit ku jug rek jékki-jékki rek taalif ab téere te amul benn sabab. Buñ mënoon a xam ban sabab moo tax nga taalif téere bi, ak tamit lan moo tax nga tànn way. Ndax xam nga kii bind léeg-léeg day bind loo xam ne da koy weesar, du doon lu ñu way. Waaye day mel ni téere bi lu ñu nose lay doon. Lan moo tax nga tànn way, ak lan moo la poussé ci nga taalif ko?
Ok, jërëjëf sëñ Mbàkke ci laaj boobu. Maanaam kon ni nga wax, téere bi nit ki lépp lu mu def rek am na daafian, am na lu ko ci poussé. Jëf ju doomu aadama mën a jëf am na lu ko ci soññ, am na lu ko ci ñaax. Bu ko defee man li ma ci poussé rek ci taalif téere bi dafa bari na lool, waaye danaa ci tënk yenn la ma doon wax ca ba ma Tunkara invité Sénégal ci kanam 2014 yaakaar naa. Ma de ko ci la ma ko ci doon tontu laa lay leeral. Bo li ma ci poussé ci taalif gi bari na, waaye naa ci leeral ay tomb. Tomb yi bokk na ci àdduna ku ne xam na ni ab jaaruwaay la, dees fii jaar jàll, dees fii jaar jàll. Ni nga xamee ne professeur Iba Der Thiam tey jii, yàlla na ko Yàlla yërëm, nekkoon na fi ba am mission bu mu def bu yàggut. Macky Sall wala moom mu proposé ko Macky, dajale ab taarix histoire Sénégal bépp, mu taxawu ko ba gannaaw gi ñu ne am na yee ca xew naa ma nangam, tey jot mu wuy ji boromam. Kon noonu la demee. Te bind dafa bokk ci liy des ci kaw suuf. Dañoo wax ni alxattu yabqa zamanan baxda kaatibihi wa saahibul xatti taxta al ardi madfuunu. Nit tey lii bu ma faatu woon tasaaroo na ci kaw suuf, te nit gis na ko wooy ma fu ne ci àdduna bi. Te it bu ma demoon ba jóge fi itam, nit bu ko gisee, sama waa kër wala ku takk ci man wala ku ma xamoon dana jokk kóllëre gi ca loolee. Te tuyaaba la joo xam ne bokk na ci li ñuy wax tuyaaba la joo xam ne du fi jug ba faaw.
Sadaqa jaariya.
Sadaqa jaariya.
Mooy sarax buy dog.
Sarax bu dog ba faaw.
Du dog moom.
Du dog ba faaw.
Day daw ba faaw rek.
Mi ngoog. Lañ wax nit ki bu faatu la ko mën a jariñ mooy bind téere buñ mën a jariñoo bàyyi fi, wala jàngal nit xam-xam kooku di ko jàngalewaat, wala mu gas ab teen bàyyi mel noonu. Lii nag lu mel noonu laa ci jublu. Te ba ma koy def damaa dogu woon ni Fànn xam-xam yëpp danaa ci bind téere, ndax booba ci sama xam-xam, ci sama ubbeeku, ci tawféexu Yàlla, Yàlla defal na ma ubbeeku googu. Ba tax na ma bind ci miraas, bind ci arut, bind ci usul, bind ci balaaxa, bind ci naxwu, doon jàll. Waaye maa ngi doon jéem a jàll nag, waaye xam naa bi njaboot ñëwee, kër ñëw, daa mel ni am na lu ma jot a galañu, waaye nag xañ na maa ngi weesoogut ba tey. Dégg nga? Waaye lu baax loolu laa ci jublu woon. Bu ko defee kon loolu noonu initiative bi, bàyyi fi loo xam ne bàyyi fi li ñuy wax sa empreinte, li ñuy wax basama, bàyyi fi sama empreinte, sama tamponné boo xam ne tey boo fi jógee ñu xam ne lii kat sama jëmm la. Te borom maqaama daa wax lu am solo ci bind. Nee na nit ki bu bindee wala mu wax way, dafa mel ni day génn fi xelam ne woon, gaaral ko ci kanamu nit ñi. Bu fekkee jub na, ñu xabul ko, bu fekkee jubul ñu radd ko.
Radd ko.
Te lii génn nañ ko gaaral ko, waaye nag wax dëgg Yàlla niñ ko gisee jàpp nañ ni xabul googu am na ci. Di ko ñaan nag mu yokk ci diggante suñ borom ma tax ñu di ko def ak diggante doomu aadama yi tax ñu di ko def. Bu ko defee li tax ñu tàmm way itam, way dafa gën a gàtt te gën a neex a mokkal ci wesar. Moo looloo tax Sëñ Tuubaa Laxdari mu ñëw way ko def ko al jawhar nafis, ba Masalik mu jël téere xaatimatu tasawuf ak zahabul ibriz ak téere yu mel noonu daat koy way gàttal ko. Lakinnahum kutubuhum littuuli zahida minhu julla hadal jiili. Dégg nga, daal di jël téere imaam Sanusi boobu ñuy wax Ummul Barahin, way ko tuddi ko Mawaahibul Xudduus. Way dafa am zawq, dafa gën a neex a mokkal. Tey mokkal 10 bayit moo gën a yomb nga mokkal ñaari xëti wesar. Kon loolu bokk na ci liñ ci gën a ñaax.
Jërëjëf Sëriñ Saalix, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu. Ndax kuy bind ab téere, yaakaar naa am nga jubluwaay yu tax nga koy bind. Te jubluwaay bi nga wax it doon jubluwaay bu mat a bàyyi xel. Ndax nit bu fekkee ne suñ borom daa dogal muy yëngu ci xam-xam, war na fee bàyyi loo xam ne bu fi jugee bu ëllëgee ñu mën ko ko xoole. Loo xam ne koo ko xool ku ne bu ko jàngee dana ci jariñu. Su jariñoo moom am ci tiyaaba, ku ko bind tamit am ci tiyaaba. Mu nekk sarax boo am te ni day daw ba faaw. Doon lu am solo lu mat di bàyyi xel. Bu dee way weet li nga ci wax it mooy li ci am. Way moom ku ne xam ne bokkut ak wesar. Moo gën a neex a mokkal. Te it ak jàpp ga nga xam ne moo ci war a am mooy gën a gaaw lool. Xam naa day mel ne foofu sax am na laaj bu ñu waroon a laajaale. Muy bahr rajaz. Day mel da nga ko wayee ci rajaz. Mooy mustafilun, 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 mustafilun. Lan moo taxit nga tànn baxar boobu?
Waa, jërëjëf sëñ Mbàkke. Maanaam li tax ma tànn baxru rajas, way dafa am ay buxuur. Ginnaaw imaam Xalil mi sos arut, dafa sos 15 baxar. Li sëñ Xaadima Jaxate di wax ci mu bayna iskaal: anwaahu qad qiila 15 wa qiila aydun zida waahidun nadar, bahru tawili wal basitul waafiru kaza kaza wa bahru tawili wal basiril kaamilu kaza basitun waafirun wa kaamilu wa hazajun wa rajazun wa ramalu. Waaye dafa bëri ay buxuur, am 15 baxar yoo xam ne moom la Xalil sos, ahfas dolli ci beneen tudde ko mutadaarik. Léegi nag ba maanaam rajas li ci ëpp way yi nga xam ne dañ koy way di mu doon ay manzumaat taalimiya, nekk way yi nga xam ne dañ koy way ngir jàngale, li ci ëpp ñi koy def rajas la ñuy taamu. Way yi nga xam ne seeni borom da koy way, booy seet Sëñ Tuubaa téere yi ñu way ci xam-xam, ay Tazawudu Sixaar, Tazawudu Subaan, Jawharu Nafis, Maxaaliqu Niiraan, yooyu yëpp baxaru rajas la ko waye. Ba seet téere yi Siraaju Salik, téere yi ñuy jàngale, muy jàngale tawxiid, fiq, usul, manzumaat yi nga xam ne dañ koy def di jàngale yëpp rajas lañ koy waye, ndax day gën a leer te du am taqiid, li ñuy wax taqiidul maana yi wala lafz yi du ci yomb. Ndax rajas dañ koy dàkkantele ximaaru sonra, ndax boo koy way doo ci am genn daruraat lu lay tax ngay am taqiidul maana yi wala taqiid lafz yi. Moo tax ñu taamu def ko rajas. Boo seet yeneen way ñiy way ci yeneen baxru yi, muy ay basiit ak ay kaamil ak ay xësëg ak ramal, yooyu lu mel ni lu jëm ci ay luxa, ay daaliya yu jëm ci Ibnu Duraydin, leen sax rajas la, jëm ci sumax-max, jëm ci sonraaw, ñooy dem ay tawil kaamil, ñooñu dañuy jàngale luxa ak sarwa arabi, sarwa luxatul arabi.
Daanaka buñ dee tàgg wala gën ngaa bëri.
Waa kay.
Xeeti baxru yooyu la ñuy ëpp.
La ñuy jël ay mat, ay hija, ay xasal, bàyyi mel noonu. Waaye nag rajas, képp kuy def téere ngir jàngale xam-xam, ngir jàngale fànn sangam, Rajas ñu ci yëpp moom ngay jëfandikoo. Sëriñ bi radiyallahu anhu, téere xam-xam yi mu taalif ñu di ko jàng yëpp rajas la. Téere xam-xam yi ñuy jàng it Siraaju Saalik ak yu mel noonu yëpp rajas la.
Jërëjëf Sëriñ Saalix ci tontu bu am solo boobu, muy baxar boo xam ne day mel ne ni nga ko waxee rek, léeg-léeg dañ koy tuddee ximaarul buxuur.
Ximaaru soxora.
Wala ximaaru soxora. Ngir xëy na yiñ ci maye. Yiñ ci maye yi nga xam ne dagan na ci waykat bi mu jëfandikoo ko.
Mi ngoog.
Yeneen baxar yi daa mel ne duñ la ko ci may.
Mi ngoog, ak yomb gi.
Waaw, yomb gi. Te it ki nga xam ne moom daa jubloo way loo xamante ni lu ñuy jàng la di ko jariñoo. Mu tànn tamit baxar bu yomb boo xamante ni bu ko ca wayee dana neex a mokkal, te it maanaa bi tamit dana neex a jàpp, dana ci baax lool. Macha Allah. Xam naa téere bet bu ñu xoolee day mel ne mool nañ ko ñaari mool yu wuute. Ndax am na koo xamante ni jàpp na ci finance bi bañ mën koo mool, wala da nga koo mool ci sa dooley bopp?
Waa téere bi biñ ko taalifee 2011, maanaam bañ topp ko, bañ taxawee ngir kilifa yi ko topp wéral ko, bind ci ay témoignage, danañ ci àgg. Ñi ko topp wéral ko, def ci ay taqaar yi seeni seere. Léegi nag ñu taxaw ci war gee mool, bañ agsee ci mool gi, mool gu njëkk mool nañ ko ñaari yoon. Kon li nga wax, mool bu njëkk bi, Cheikh Mountakha Mbacké al xalifatul am moo ci joxe woon nañ ko moole. Moom laa fekk ak koor njaarim boobu jamonoy sëñ Sidi Muxtaar wala Alaaji Baara. Xam naa daal 2000 ba ma ko taalifee 2011, ñu topp ko 2012, 2013 ba mu wér. Laa dem njaarim ak fulku. Mooy bis bi ñu tëj fulku bi. Ma wan ko ko. Maak moom foofu muy génn noonu, nga xam ne booba fulku bi duñ ko jàng, waaye tëj nañ fulku bi ci moo war a tàggoog waa njaarim ñëwaat Touba. Ma dem njaarim siyaare ji, jóge fii Touba dem njaarim siyaare ji Sëñ Muntaxa, wan ko téere bi. Bi ma ko wanee mu daal di kontaan lool, yëkkati somme bu toll ci 100 000, 500 000 francs CFA. Daal di koy wax Seexuna Silla, Seexuna Silla bëkk néegam mii de mi ànd ak moom. Daal ko koy jox, ma toog nii ci wetam, mu Seexuna Silla jox ma ko, ni ma sëñ bee la ko jox. Bi ma koy jox itam, wax dëgg Yàlla néew ma woon sax mool ci téere bi. Waaye da caa kontaan lool ni ma ah at yi nga am de bay bind téere ci miraas, lii de yombut.
Macha Allah.
Loolu la ca teg. Waaye bi may jox 100 000 yi néewut sax mool ci téere bi, déedéet. Dama ko Seexuna Silla la ma booleel mu jox ma rek, man ma daal di jël. Ma daal di jël. Bi ma gannaaw gi laa dem ci sama waajur, fekk ko ci këram googu ci njaareem, ma ne ko ah Sëñ Muntaxa damaa demoon di ko wan sama téere miraas bi, mu kontaan ci béykati 100 000 jox ma. Mu ne waa kon de mun la néew la nga def ci dara. Ma ne ko ah déedéet, dama ko jox nii rek. Mu ne ma kon de mool ci téere bi. Ca laa taxawee ñu mool ko ca mool bu njëkk ba. Booba xam naa ay 2000, 2015, 2016 ba 2017. Mool boobu moo doon tasaaroo. Mooy boo seet mool boobu moo ëpp bii, mool bu mujj bii. Mool boobu format A4 la, muy papier marabu ni muy toll. Këyit du mag, kon nii la tolloon. Waaye encleur la woon. Boobu ca laa moolee loolee ma Sëñ Muntaxa joxoon 500 000 ca mbégteem moomee ca njaarim. Loolu laa moole mool bu njëkk ba diggante 2017 16 côté yooyu. Moolu ñaareel bii nag 2018 man maa ko mool ci sama fagguteef bopp. Maa yëkkati 400 000 francs Seex Lay mi nekk Dakar te jànge Koweït.
Seex Lay mel.
Ah, almusammi mi nga xam ne moo tasmim téere ñoom soxna bi kabam soxna Waalo ak bindkat yi. Tey si ngoon na ñu ngi jokkoo. Seex Lay moomu moom laa jox 400 000 mu taxawu mool bii. Mu mool ci 500 téere. 500 nusxa. Moo tax bii boo seetee dañ naan jamiihul huquuq mahfuuza lil muallif. At tapmatu thaniya bi mool bu ñaareel bi. Maanaam léppam lépp lépp maa ko gàddu. Waaw, moom noonu la demee. Bu ko defee kon noonu la demee.
Ok, jërëjëf, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu. Day mel ni mool nañ ko ñaari yoon. Mool bu njëkk bi, bi nga ko wanee Sëriñ Muntaqa ci bëgg gi mu bëgg xam-xam ak ñi ci yëngu, ak tamit jamono ji nga ko koy wan, xëy na boobu at yi taxul mu bari lool lool. Loolu yéem ko ba tax mu jox la 500 000 nga xalaat mool ci téere bi. Wax dëgg Yàlla doon jéego ba am solo. Moolum ñaareel ba day mel ne yaa ko moolal sa bopp ci say effort. Ñu ngi ziyaare waale Serigne Cheikh Lay moomu nga xam ne jàmbaar lool ci liggéey yu am solo yi nga xam ne mi ngi koy ànd ak borom xam-xam yi.
Xam naa su ko defee day mel ni ab téere ku ko bind léeg-léeg da nga ko gaaral ay boroomi xam-xam. Gaaral gi nga leen koy gaaral xëy na mën naa doon ñaari jubluwaay. Benn, ñoom ñu xool ko. Xool ko, bu fekkee ne gis nañ ci loo xamante ni ay rëq-rëq la, ñu jubbanti ko. Way la sax mën nañ caa bañ a gis ay rëq-rëq, waaye ñu wane ci seen xalaat. Mën nañ caa bind ay taqaaris muy rafetlu ko, ak tamit xëy na téere bi yéem gim leen yéem. Xam naa ci tomb boobu lañ bëggoon ñu gën cee xuus.
Ok, jërëjëf sëñ Mbàkke. Kon di nga waxee noonu, maanaam téere bi biñ ko taalifee ba mat, topp ko, toppaat ko suñ jëmi bopp. Gannaaw gi gaaral nañ ko ay boroomi xam-xam ñoo xam ne kenn du nattabli seen xam-xam ci dëkk bi, ci biir dëkk bi ak ci biti dëkk bi. Am ci ñoo xam ne nag ñoom lañ jug def ko ay yax yu bari, maanaam bind ko mbind mu leer, mbindum loxo mu rafet, mu set wicc, def ko ay copier yu bari, jox ko ñu bari ci kilifa yi dëkk bi. Am ci ñoo xam ne nag ci ñoom lañ joxoon wàllu topp gi. Ñoom ñoo ko topp topp gi wér, ñu téye ko lu mat at ba 2 at. Bokk na ci ñooñu may bëgg lim, muy ki nga xam ne taqris témoignage bi ci njëkk moo ko njëkk bind. Muy sëñ Sam Mbàkke Ndoka moom sëñ Moustapha Beto. Te sëñ Saliou féetale woon ko daaray Ndoka. Sëñ Sam moomu di ko dégg fànn miraas, ndax bind na ci téere. Xañ na ci kanam danañ leeral ñi bind téere ci miraas, ndax miraas moom du xam-xam bu late ci Touba. Ndax bokk na ci fànn yi ëpp liñ taalif ci Touba, moom fànn gi di miraas. Sëñ Sam Ndoka mu sëñ Moustapha Beto moomu, bi ma déggee ñun bind na téere miraas, te bi may bind téere miraas, téere bokk na ci ñi ma sukkandikoo woon, ndax bi may bind, avant may bind téere ci miraas, mbooleem li téere miraas yi jàng naa ko. Mbooleem téere yi ñu bind ci miraas yi ci ëpp yër naa ko. Yiñ bind Sénégal ak yiñ bind biti Sénégal, yiñ bind Touba ak biti Touba. Ba téere Cheikh Alhaji Malick bu mu bind ci miraas, téere Sëñ Xaadi Majaxate Kala mu bind ci miraas, ak imam boobu nekk Gàmbi ñu koy wax imam Ali Sakho, te way manzuma boobu def ci ne ci basit boobu liir naa ko, al hadisu mustawjabun fi shar'i yujibuhu, waayam yu neex yooyu ak yu mel ni moom. Léegi kon sëñ Sam Ndoka bokk na ci ñi ko topp, sonn ci loolu, 2 at téye na ko. Léeg-léeg daana ñëw nekk barab sàngam, fekk fu ne fekk naa ko fa ñu discuter ci. Fu ne këram fii ci jannatu fii ci wetu kër Sëñ Saliou joxoon, fii ci wetu marché jumaay jannatu gi, ak njaareem kër Sëñ Mourou Moustapha gi ci njaareem, mu ñëw foofu ci ki sëñ Baara Jaxate moom woolu ma, ma dem fa ñu toog discuter ci ak yeneen ak yeneen. Moo tax gannaaw gi mu bind ci témoignage bi nga xam ne ku ko liir da nga xam ne kii noonu rek la mën a demee. Ak bokk na ci ñooñee sëñ Afi Buso imam mi jiite ci jumaay Tuuba.
Sëñ Afe mel.
Sëñ Afe bind na ko, topp na ko, topp bokk na ci ñi ma délégué woon topp bi. Topp na ko, téye ko at ba noppi door cee bind témoignage mbindum loxoom. Ñoom ñi ku ci nekk it sa mbindum loxo nga témoin nga binde. Dégg nga ñooñu ak Xaadim Njaay Rachid di borom xam-xam ne ci dëkk bi, topp na ko. Maa ngi ko fekk booba ca daaram jee ca Ndaamaatu, foofu mu njëkkoon nekk avant muy tuxu fii ci sama wet. Maa ngi fàttaliku booba ndeysaan soxnaam sii mu defaloon sob ca sogu yoonu Ndakaar wa te faatu woon, yal na ko Yàlla yërëm. Soxna soosu moo ma doon may ndox ak café yu mel noonu. Gannaaw gi am maa yeneen kilifa yi ci des nag, sëñ Mamour xam si diine, ñeneen ñi ci des nag moom, waaye topp gu wér gi moom ci diggante sëñ Afi Buso ak sëñ Sam Ndoka. Am maa yeneen kilifa yi ci des nag nga xam ne dañ cee bind ay témoignage. Bi ma ko bindee ba pare, kenn ku ne dama la koy jox nga wéet ak moom 2 weer, 3 weer, liir ko, bind ci ay témoignage ginnaaw bi nga ko liiree. Waaye topp gi dëggantaan ki sëñ Sam Mbàkke Ndoka la mu sëñ Moussa Beto ak sëriñ Afi Buso imam. Waaye nag teewut bokk nañu ci bind ay témoignage ba tey sëñ Ahmadou Rafaay moom Cheikh Ahmadul Fadal. Sëñ Rafaay mu sëñ Fàllu bind na ci témoignage ci mbindum loxoom arab yu neex a neex, ba tey moo nekk nii may jàkkaarlool mbindum loxoom. Bokk nañ ci bind ay témoignage sëñ Aliyu Mbàkke moom Cheikh Ahmadul Fadal. Sëñ Aliyu mu sëñ Fàllu di jàngkat di gëstukat, bind na ci témoignage ci mbindum loxoom arab yu neex a neex. Bokk na ci sëñ Mamoor Mbàkke xam sa diine. Bokk na ci imaam sëñ Xaadim Buso nekk fee ca New York di sama xarit.
Sëñ Xaadim menn.
Sëñ Xaadim menn imaam New York bind na ci témoignage mbindum loxoom. Bokk na ci sama benn xarit bu ñuy wax sëñ Abdul Karim Mbàkke moom sëñ Basum sëñ Moor Buso Jeng dëkk fii ci Xayra 2, nekkoon Kuwait doon fa jànge, bind na ci témoignage ci mbindum loxoom. Ak imaam ak sëñ Xaadim Njaay Rasid moo bind bii may jàkkaarlool mbindum loxoom. Ak sama benn xarit bu ci way arab yu neex, sëñ Abu Mbàkke ndokk Mbàkke xewar, di wax naan: laa fudda fuuka wala sallad yadaaka fa ash ayshan azizan hani an la tara ilala laa thaqafta quluba alqawmi mafraxatan yaa man xawaa himaman laa taarifu l kasala. Ba way yu neex a neex ba mu jeex.
Bokk nañ yi bind ay témoignage, sëñ Souhaïbou Kébé moom soxna waalam sëñ Saliou bind na ci témoignage ginnaaw bi mu ko liiree. Bokk na ci sëñ Abdul Muhaymin moom sëñ Mourtala di directeur Al Azhar bu Kébémer, ba tey bind na ci arab yu neex na di ci seere ay témoignage. Bokk na ci ñi bind sëñ Jiilim sëñ Saliou di sama xarit, di sama sëriñ, di sama wëllëre, bind na ci témoignage ci mbindum loxoom, ak sëñ Daam Mbàkke moom sëñ Mourtala, ak ñu bëree bëri. Sëñ Abdourahmane mu sëñ Abdou Khoudous bi muy bind fekk nañu mool ko, mi ngi mayor. Sëñ Maam Mor Say Jaxate mu sëñ Fàllu mi sëñ Muntaxa dénk wàllu daara yi, sëñ Seexuna Gànnaar rek, sëñ Maam Mor xam si dina, ak Maam Baax Jóob Daaru, ak ñu bari daal ñoo xam ne gannaaw gi fekk na mool bi génn. Loolu ak sant la.
Daa kay, jërëjëf Sëriñ Saalix, ñu ngi lay sant bu baax. Téere moom noonu la baaxoo. Ku ko bind ku ne te bëgg mu doon loo xam ne bu génnee def na ko mën a jariñoo, faaw da nga ko gaaral ay boroomi xam-xam yoo xam ne fànn googa nga bindee am nañ ci xam-xam. Te mel na ne ñi ngi fi tudd ñenn ñi taalif nañ ci ay téere. Même sax ñi nga xam ne xëy na toppuñu ko, ay boroomi xam-xam yu mag lañ, wax ci tamit seen xalaat. Loolu dana tax téere bi dana ko gën a may wàccuwaay bu gën a kawe. Nit ñi xaw a am iqbaal ci moom.
Dëgg la.
Macha Allah. Xam naa kon
fi ne boo gisee taxaaris yi bari muy témoignage yi sax, sëñ Omar Jaxate mu sëñ Amsatu Jaxate dëkk fi Daaru Xuddoos, dama ma toogoon, day sama xarit lool. Dégg nga, dañ daan toog lu bari, mu ni ma témoin taxaaris yi li ñuy bari bari yëpp na nga ko moolaale. Ndax ne ma fi ne ñoom ñi ci bind témoignage, kenn koo ci liir am ab taqrisam, da nga xam fa xam ab dayoom ci xam-xam, mustawaay almi fu mu toll. Daan may wax ni ma sëñ Moodu Baara, maam sëñ Moodu Baaram sëñ Baara. Waaw, yaakaar naa moo sëñ Moodu Baara la, mooy taawu sëñ Baara.
Sëñ Moodu Baara.
Sëñ Moodu Baara moomu, bu dul ko nag taqris bi ma def bu may gis mu bind ko ci ki njëkk a saraata suudu sixaar fii ci Touba. Tur yi laa fàtte ci borom xam yi ci dëkk bi.
Ki sant Kebe.
Ki sant Kebe. Waaw kay, moom laa bëggoon a wax, Abo Kebe sa. Waaw, léegi ki sant Kebe nga xam ne moo njëkk a saraat suudu sixaar ci arab, téereem booba sëñ Modou Baara da caa bind ab taqris. Sëñ Modou Baara taawu sëñ Baara nee na ku liirutoon taqris boobu, ku liir taqris boobu da lay wóor ni kii kat ku ko xawma, ku ko xamut tam da nga xam ni kii moom lef mu sore sore la tolloon ci xam-xam. Ni ma moo tax kilifa yi bind ci ay témoignage, ku ci nekk na nga ko ci bàyyi. Fi ne kenn ku ne rek ku ci liir ay arab na nga xam kii mustawa almi fu mu tolloon. Moo tax sëñ Omar Jaxate ni ma bul ci bàyyi, bul ci wàññi benn, ñëpp rek seen taqris dugalale leen.
Jërëjëf, leeral yu am solo yooyu. Xam naa day mel ne tomb bi nga xam ne moom lañ war a daaneele, ndax téere bi doon na téere boom te nii firi nañ ko. Firi nañ ko ci wolof ba mu tasaaroo ci masalan internet bi wala sax ci jumtukaay yi nga xam ne mooy jumtukaay yu xarala yu bees yi. Nga boole waale ci tamit defaale benn dénkaane boo xamante ni da nga koy jëmee ci bindkat yi. Ñu tëj jataay bi incha Allah.
Waa kay, jërëjëf sëñ Mbàkke. Kon li nga wax téere bi, xam-xam moom boo ko bindee yaatal ko, lu mu gën a yaatu ñu mën koo jariñoo moo gën. Te yaatal gi itam ci ay anam gu mu gën a yombe rek. Sëñ Alaaji mu si mu soxaf sa ndeysaan bi ma ko joxee dani ma lang bi nga ko bind de baax na loolu, langu yaaram la. Barkeele ci Qur'aan arabiyyan, waaye nag boo ko mënee def ci wolof wàññiwul dara, ndax njariñ li gën a yaatu. Biñ ko ta Yàlla bi ñu defee nag ñu taalif ko nag, teewut firi nañ ko nag ci ay vidéo. Am na jamono ci gannaaw benn site bu ne Amérique bu ñuy wax alazhartouba.com, sëñ Lamine Touré sàkkoon ci man ma di ko firi ci seen site boobu. Yaakaar naa firi naa ko ci lu toll ci 10 vidéo, 10 épisode. Bu yàggu rek nit ak may woo ca, nit ak may woo Mbuur, Sali, ku ñuy wax Ousseynou Ndiaye, sëñ Ousseynou Ndiaye mi ngi ma woo Sali, ab chauffeur la ci auto location Sénégal Tour yi. Woo ma ni ma da koo seetaan ci YouTube bi, daal may woo ci sama numéro, ba daal ci fàggu benn yónnee ma njëg gi. Léeg-léeg nit woo la Gànjool, léeg-léeg nit woo la feneen ak feneen. Kon loolu rek lañ ci doon sàkku. Kon def nañ ko ci ay vidéo, waaye vidéo nag am na leen lu ko gën a jàpp ne muy audio. Sawtiyaat yooyu nag nit ñaa ngi koy sàkku saa yu ne, waaye xañ na ak jotadi tàmbali nañ ko ba tey, xañ na àggugut, waaye nag ñu ngi ci ngir àggale ko ngir mu gën a yaatu.
Suñu borom mottali.
Waaye nag téere bi moom Yàlla def na moom ba dëgg Yàlla tasaaru na fu ne, ndax li gën a yéeme nit fu ne la lay woowee naan dama ko gis wala dama ko dégg. Tey it plateau télé yu bëree bëri daanaka def nañ fa ay jotaay, moo xam 2STV la ak oustaz Dame Ndiaye, Lamine Dramé, moo xam RDV la, Cheikh Tidiane Bitèye ak Tunkara Sénégal ci kanam ak ñu bëree bëri. Bu ko defee léeg-léeg nit wala di la tooñ naan la borom téere miraas bi.
Kon loolu rek lañ ci doon sàkku. Li gën a yéeme ndeysaan, am na ci koo xam ne sama xarit la, dafiy ñëw, ab xaadar la, ab pël la sax. Daana fi ñëw, bu ñëwee fii la nekk day def xadaraam di jàng-njàng mu neex. Cerno Amadou Sow la tudd. Dafa dem Daaru Musi ci Badaloo, ci benn maktab bu ne foofu. Daa di gis téere bi, daal koy wecceeku. Boobu mool bu njëkk ba la. Daan may woo téléphone ni ma: "Sëñ bi, yaa taalif téere bi?" Ma ne ko: "Waa." Mu jógee, mi ngi dëkk suñ Modou Bousso Dieng bi nekk gannaaw Daaru Musi. Sam Yebal, gannaaw Sam Yebal la dëkk. Mu daal di fasante ak man kóllëre. Boobu maa ngi sama internat bi ne yoon Daaru Musi, ca gannaaw kër Sëñ Sidi Muxtaar, ñaari gaynde, mooy foofu nga mën a mujjee fekk.
Waaw, ci daara jooju.
Ba mu ñëw, ba ma fa fekkee, mu daan may woo ni ma: "Yaa taalif téere bi?" Ma ne ko: "Waaw." Mu daal di fasante ak man kóllëre. Fasante ak man kóllëre, ñëw fa. Boobu ba tey màggal gii rek la mujjee dal seeg man màggal. Te kon xañ na lu baax lii moo ko waral. Lii moo ko ak yeneen ak yeneen. Léeg-léeg fu ne la leen nit di woowee, tariqa bu nit mën a askanoo. Kon lu baax loolu lay jariñ. Lu baax ku ko def rek ngir yaatal ko. Moo tax it loolu la ñuy jéem, moo waral jotaay bi tey, moo waral itam jotaay yi ko jëkk. Ñu ngi koy xalaat tam di ko def ci ay audio ngir mu gën a yaatu, nit ñëpp mën koo jariñoo. Bu ko defee ñu xam ni kon li may wax, li may soññ, li ma mujjee tomb mu mujjee wax, muy li may soññ mbokk jàngkat yi, gëstukat yi, ñu xam ni xam-xam moom dara ëpp ko solo ci nit ki. Li Sëñ Tuubaa waxoon: "Al ilmu xayru ma bihi daana al fata li annahu yukrimu aysu ata." Xam-xam mooy wàccuwaay bi gën a taaru ci nit. Imam Shafii ba ko bañ ko boree Haruna Rasid, mu convoqué ko, naroon koo rey. Imam Shafii xam-xam moo tax ku seetaan film bi dana ko seetaan sama machine, bañ ko boolee ni ko Shafii day woote irhab ak bañ a topp buur. Sa Haruna Rasid ñu di ko indil par kenn, ku dugg rek mu ni: "Adribu unuqa, adribu unuqa." Ku ñëw rek ñu ni tàq leen boppam ak baatam ba Shafii yi ñëw. Shafii yi bañ ne ko, ba mu dugg see, mu ne: "Assalaamu aleyka ya amiral muminin." Nu ko Haruna Rasid: "Wa aleykum salaam wa rahmatullah." Haruna Rasid daani: "Adribu unuqa, rey leen ko, dóor leen bopp jaas gi ci doq gi. Mu ne ko: "Fa ayna rahmatullahi allati wa'adtani?"
Allahu akbar.
Ana yërmaane ga Yàlla, yërmaane Yàlla gi nga ma digoon? Mu ne ko: "Maa waxatu ko bi shay'in." Mu ne ko: "Digguma la dara." Mu ne ko: "Hiinama aqra'tu alayka salaam raddatani bi wa aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu." Bi ma la nuyoo sànq rek ne ma Yàlla na jàmm, Yàlla na jàmm Yàlla del nekk ci yow. Saa fi Haruna Rasid day jékki-jékki ni tekk, xam ni kii am na lu mu àndal, am na dimension bu nekk ci moom. Mu ne ko: "Man ant, yow yaay kan?" Mu ne ko: "Ana Muhammad Ibnu Idris as-Shafi'i." Lu mu wax ne kooku nañ ko jox ab néeg mu dalal ko ba suba ma càmbar ay mbiram.
Macha Allah.
Kon xam-xam ñu gën cee góorgóorlu. Bind itam du ñëpp la ko Yàlla mën a may. Mawhiba la, la ma Sëñ Moussa Saliou doon wax ba ma Moussa way di way di ko way di ko yóbbul ay xasida, wala ma way Sëñ Saliou dem di ko yóbbul, dana ma lii de moom yombut, way mawhiba la, du ko jàng ko ne man ko. Bind itam noonu la mel. Sëñ Sam Mbaye radiyallahu anhu bari na xam-xam lool. Toog naag sëñ Ibra Mbaye doomam ak sëñ Maam Cheikh Mbaye ay jamono sax doon naa bind téere ci jaar-jaaram, waaye ba tey tasaaru jamono tas na ma rek. Bi ma toogee ne ndax sëñ Sam mës naa bind, ñu way wan nañ ma ay way yu mu bind, waaye ba tey xëy na du téere bu mu taalif, xanaa téere yi sëñ Sam, téere sëñ Tuubaa yi mu traduire. Kon bind dafa am solo, day patrimoine, day basamaat, day empreinte boo xam ne bu fi nit ki jógee da ko fi bàyyi ba faaw. Te nit ki lépp lu mu bind ay ati at, loolu dafiy des. Lii ba keroog àddunay tukki dafiy Dafiy des.
Dafay des.
Kon ndaw ñi ñu gën a góorgóorlu ci xam ku mën a bind, bañ a ndax bind yi temps la. Wóor na ne ma temps ba ma amoon téere bi wat naa ko ci Yàlla, li ma ko taalif génnut weer. Li ma ko taalif wat naa ko ci Yàlla, wallahi alladi wallazi nafsi bi yadihi, 30 fan ak 30 fan, weer, shahrun kaamil, téere bi taalif gi génn ko. Te téere yi ma taalifaat yëpp daanaka demoon naa jamono yoo xam ne mënoon naa jur semaine bu ne ma bind téere. Waaye yooyu nag du yii. Kon yii nit ki fu mu toll da ngay sàcc sa bopp profito, ndax am na ci loo xam ne nam la yombe woon du noonu la lay yombe saa yu ne, ndax jamono day wëlbatiku. La sëñ Bay Jaxate wax, jamono day war a ngi ko ki la war ki war a ngi ko, noo bañ bañ it war a ngi ko. Kon noonu la. Fànn gi di miraas itam, sëñ Mbàkke, li ma ci jàngat dafa yéeme ci Touba, ndax yonent bi dafa waxoon mooy xam-xam mi ñi ko raaf ci kaw suuf. Te miraas ci Touba mooy fànn gi ëpp lañ taalif ci Touba. Ñu bare bari taalif nañ ci. Sëñ Sam Ndooka moom moo wax taalif na ci, taalifam boobu jamono sëñ Abibu la, nee na ma sëñ Abibu daana ko jàngale. Sëñ Fàllu Sohaybu, sëñ Fàllu moom sëñ Sohaybu toog naa ak moom bi ma koy jox téere bi daaraam ji ci Dakar, Grand Yoff, nee na ma taalifoon na ci bi mu ne Xelkom, waaye dañ ko doon àbbante di ko jokkalante ba mu réer ca daara ja. Am na ko ñuy wax sëñ Moodu Mbàkke mu sëñ Bas Xujja, dëkk Guy mi di taalif na ci téere bi ñu xam Madu Zaman.
Sëñ Mamoor xam si ne noonu, sëñ Souleymane Badiane mi ngi dëkk Daaru Salaam taalif na ci. Sëñ ku ñuy wax sëñ Fallou Kan dëkk Siin Lay Kan taalif na ci ci wolof. Sëñ Abdou Samad Sill dëkk Daaru Xuddoos taalif na ci. Sëñ Xali, sëñ Alaaji Mbàkke taalif na ci ci wolof. Ak sëñ Basum, sëñ Xalilum, sëñ Basum sëñ Fallou taalif na ci. Ak sëñ Cheikh Gay, sëñ Cheikh Gay mi dëkk Thiawine taalif na ci benn téere ci wolof ak ñu baree bari. Kon li mu yéeme mooy yonent bi dana mooy xam-xam bi njëkk a raaf. Awwalu ilmin yunza'u min ummati. Te Touba miraas mooy fànn gi li ëpp liñ taalif ci Touba. Benn muskila daal moo fi am. Moom la taalifkat yi di jànkuwanteel, te danaa ko wax, te am na ñu koy wax, am na ñu koy mun, waaye man danaa ko wax mu leer. Muy taalifkat yi dañuy gis koo xam ne taalif na aw walis ba mu fees, wala taalif na ay walis yu tegaloo, waaye móol mooy jafe-jafe ci moom. Móol ku koy móolal mooy jafe-jafe ci moom. Te am na ci ñoo xam ne itam buñ naree, bu wax dëgg Yàlla, bu seeni juróom toll na foo xam ne lañ yor, buñ ko naree móole ab téere, móole koy birig te wërale ko lu leen wër fu ñu suturloo, ndax foofu la seen juróom toll. Te it wa man itura xayra baahin wala aadin fala isma alayhi. Kon noonu la demee. Ndax man lii, maanaam bi ma ko taalifee te sama loxo jot sama gannaaw, móol gi kilifa yi bari na, kilifa yi ma dem yaakaar ñu móolal ma ko, waaye bi xufay xone ni dong la fay jële. Am na ci ñoom na sax daan jar ma taggal leen seen 70 maam, way leen way yu tooy xepp, bëgg rek bu ma àggee ñu móolal ma ko. Waaye ñu bari ñoo xam ne jarul ma tudd seen tur ci kilifa yi ci dëkk bi. Waaye bi ma dajee ku baax ki Cheikh Mountakha fulku njaarim wan ko ko, mu kontaan bekkati 100 million, 100 000 jox ma, soññ ma ak yu mel noonu.
Jërëjëf Sëriñ Saalix, ñu ngi lay sant bu baax ci leeral yu am solo yooyu. Ni nga ko waxee rek, booy téere bi tasaaroo na ci anam yu wuute yu bëree bëri, ndax jot nga cee def ay waxtaan ci barab yu fasanti ko. Xëy na li ci des rek mooy mu doon ay sawtiyaat yoom te nii def na ko mën a déglu ba mu tasaaroo, te looloot ñu ngi ñaan suñu borom mottali ko. Su ko defee tomb bi nga xam ne moom nga daaneele doon tomb bu am solo bu mat a bàyyi xel, mooy li nga wax moom Touba moom daa ne ñàkkut ay bindkat. Touba moom li fi nekk ci ay bindkat kenn xamul nu mu toll. Waaye jafe-jafe bi fi am mooy ñiy bind léeg-léeg seen situation sociale wala xeet yu mel noonu du leen may ñu mën a jël ab 500 000 wala 1 million def ko ci ab téere. Kon jàpp naa ne ñi nga xam ne ay nit lañ di ay morit te xam-xam ñor leen te bëgg xam-xam, te it saa bu xam-xam gënee tasaaroo, yoonu murit gën a jëm kanam, ndax day gën a wane waat sëriñ bi, gën a wane waat am njàngaleem. Kon ñoom tamit war nañ cee jàpp bu baax a baax. Borom alal yi war nañ cee jàpp. Buñ gisee comme te nii taalif na téere, daj ay coono bëgg mu tasaaroo, ñu financé ko mu mool ko. Ndax moom mool gëm koy mool mu tasaaroo, moom dana ci amee tiyaaba. Moom mi nga xam ne moo ko financé.
Dëgg la.
Moom mi ko bind tamit dana tax la mu bind tasaaroo. Te xëy na léeg-léeg bu ko jaayee dana ci mën a am dara loom te dana ci mën a moolaat beneen téere. Kon daal ñu ngi ci woo ñi nga xam ne suñ borom dogal nañu am. Muy kilifa yi ak ñi nga xam ne ay boroomi alal lañ, ñu gën a jàppale ndaw ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci taalif.
Macha Allah.
Ndax ñu bëree bëri denc nañ loo xamante ni tey ji buñ ko mooloon, Lënt lënt yu bëree bëri ci yoon wi Dana saafaraw bu baax a baax.
Wallaahi. day saafaraw.
Xëy na nag suñ borom subhaanahu wa taala jombul procès yi nga xam ne Serigne Mountakha mi ngi koy taxawal.
Macha Allah.
Bu sottee dana duggaale ci procès boobu.
wallaahi yëpp dana saafaraw
Yàlla na ko suñ borom saafara.
Amiin, amiin.
Ñu ngi lay sant bu baax nag, di rafetlu kàddu yi, tey di jégalu tamit ci coono yi nga xam ne teg nañ la ko. Xam naa kon dañ lay jox kàddu gu mujj gi ñu daal di tëj jotaay bi.
Waaw, jërëjëf sëñ Mbacké, ñu jotaay bi de wax dëgg Yàlla kawe na jot lool, te ñu ngi ñaan lépp luñ ci jàng rek mu doon luñ jariñoo. Te xërëf biñ ci amit muy initiative bi mu doon loo xam ne ñëpp danañ ko dana am xaabiliya ci xaabiliya am na, te loolu jàpp nañ am na ko. Ndax lii daa baax di yee yitte yi. Li sëñ Muntaxa di wax rek, maanaam nit ñëw ci yitte lañu rawante ak pas-pas. Al aqaid, al fawaidu fil aqaid, al fawaidu fil aqaid. Góorgóorlu ci pas-pas yi, yee yitte yi, xam ne lu baax moom jommut kenn. Ku fi góorgóorlu te bëgg ko wut ko am ko. La sëñ Malick Basse si daan wax rek, bëgg wut am, bëggoo wutoo amoo rek. Waaw, ku bëgg daal boo ko wutee am ko, boo ko bëggut nag doo ko wut sax, te doo ko wut ba di ko am. Kon di sant baax di sëñ Mbàkke mi doon caméra jotaay bi, ak mboolem mbokk yi doon déglu, ak mboolem ñi topp xel, ñi topp jotaay bi, di jégg lu baax, di ñaan Cheikh Mountakha Yàlla yàggal ko fi, di ñaan itam jotaay bi ngeen yegg koo taxawal barkeb sëriñ bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf sëriñ Saalix, Jërëjëf mbokk yi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci émission bii di Allahu wal Qalam. Tey jii ñu ñëwoon fii ci daara Serigne Salih Gueye, doon waxtaane téere bu am solo bi nga xam ne bind na ko ci miraas. Yaakaar naa ko déglu ko ne da nga ci xamee lu yaatu lu jëm ci téere bi. Xam naa kon dañ leen di dig beneen jataay ak keneen ci borom xam-xam bi ak beneen téere. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.